Kat li waral màggal gi mooy dafa ñëw Sëriñ Solaay da koo gane si jàkkee Daaru Xudoos, fekk muy def listixaar ànd ak ñamu baaxoo ànd ak saaba yi. Mu ñëw di ko takkal si garaat bu xutbu samaat booba ay atam néew te làqaguloo 40 at. Mu ne ko garaat bi ma lay takkal de duñ ko takk ko amul 40 at, waaye yow de des maanaam dañ lay ber ba tax na dees la ko defal te amaguloo 40 at. Waaye day loo xam ne mu ne ko lii neex na lool, waaye que lii sama bëgg mooy bokk ci ñii. Mu ne ko lii nag sa gars yi li ci la ci boole mooy dañ lay teg natt yoo xam ne day diis, te natt yooyu kuñ ko mosaan teg buñ la dimbaliwut da ngay mujj yàqule. Te man bëgguma kenn jàmm ngir kenn, te man am naa ci yow cofeel koo xam ne buur. Sëriñ bi ne ko lépp loo xam ne mën nañ ma ko teg bu ko rugi attanee jom ji dékku na ko. Mu ne kon da ngay génn Touba dem Mbàkke Bari, xarat yow ma sabti renvers saxar fi xidmatil muxtaari fi chehri safar. Mu dem Mbàkke Bari, fa la ko dogalee wàccee, ndax Touba xarasallaahu des ko aar, fajal xari mana xari man amina wa kulli bi fii ka fi lan daay. Touba dañ ko aar ba lenn luy lor du fa nekk. Mu dem Mbàkke Bari, fa la dogali wàccee. Fekk booba tubaab yi ñu ngi yónnee ay lettre, ay pexe di am ngir lettre bañ caa jot. Fekk suñu borom déen na ko mu yebal maam Thierno Birahim daamal daaru, dëkk boobee nga xam ne sang bu tedd bi fa lañ koy jàngal alxuraan, fa lañ ko toppantale. Bi mu demee borom daaru doxee fa ngor ak jom ja. Keroog bi nga xamante ni borom daaru dëpp na ñëw da sëriñ bi, boobu fekk na sëriñ bi tàggoon naa mbooloo mi ba julli ci jàkk ji bay génn duggaat ci kër mu war ci gaaw gi. Bi maam Cerno bëgg dikki nettali ko jataayu Ndar ba, mu ne ko Cerno dara jaruma. Mu ne ko na la wóor ne keroog ca ngoon ba ngay dox ba ngay toog ca gajj ba xorondom bi doon dox say tànk, na la wóor ne maa ngi doon jàkkaarloo moom.
Ndeysaan.
Mu ne ko li ma lay dénk mooy njaboot gi ma dem liggéey te ñëw. Te liggéey boobu bi nga xam ne sëriñ bi dem na ñu jël ko yóbbu ko Gabon, ñëpp gis nañ, bu leen gisee loolu archive dañ ko bind. Déjà Thiéyène fa la tàmbalee wane wane ay kéemaan. Bi nga ñëwee xamee ne ñëw nañ di ko jël immédiatement, booba suñu borom dafa daal di yebal waa ahlu Badri, ñu daal di ànd ak moom dar ko, doon escorte am. Bu leen gisee ci archive yi ñu ngi naan il a failli avoir une échauffourée à Jeewal, loolu la commandant Leclerc bind. Ndax booba ñoom bi ñu ñëwee spay yi ak tiraay yi dañoo jàkkaarloog nii ñu leen gisee ñi nga xam ne ñoo daroon Rasulullah ci Jeewal. Sëriñ bi keroog la xaatim asmaahu ahlu Badri, ku ci nekk mu di la bàkk tagg la, ne leen nag sama diggante tax da ngeen di seetaan, waaye bu kenn def leen lii danaa ko lijjanti. Ànd ak ñu jël ko yóbbu. Bi ñu ànd ak moom yóbbu ko Ndar, ci lañ tàmbalee teg koy natt Ndakaar, tëj ko fii ñaari guddi Ndakaar, yóbbu Ndar. Bi ñu demee dañ koo dugal ci néeg boo xam ne dañoo xiifal gaynde ba mu xiif, boole ko moom gaynde gi daal di sukk jébbalu ci moom, daal di mel ni xarum yar. Wax di xawaa ijidil li ndaama fii xidma maaraam. Mu ne kaaraange googu képp koo xamante ni képp koo xam ne mu ne yow Yàlla na nga faj aajo yi nga xam moom may liggéeyal, waaye kon yow may liggéeyal bul tàyyi. Kon kaaraange nga xam moom la sëriñ bi amoon ba mucc gaynde gi, loolu waroon na ko képp koo xam ne ab jaam nga di ko liggéeyal.